Bilaay Ndakaaru gi la buur ni woon Mahdi yoo di kiy boroom fa bàyyi libaas taxaw ni maay Mahdi yoo di Momodo. Bilaay bi dee ba feq jëm sowoo ànd ak fa gaaña jëm ngoro fa xuntama di ñaanu kaay ba leer ga yàgg naa fa lool. Bilaay Muhammadu ca peelu ngor ëppal fa junni at ca ngor dogal ba jib muy Mahdi yoo ni aaji boo ba tey ñu gëm. Njëmbat jamaa ba tax nga beew Ndakaaru gi lu fi juma nodom ba moo di Momodo te moo di maam Limaamul Mahdi yoo. Bilaay Ndakaaru géej la Yàlla wax, Ndakaaru feeñ ñeenti il fësal turam ba Momodo misaal ma leer na yàgg na. Bilaay liggéey diriir ke jëf ci àddina wesaare gox goxaati àddina fa baay libaas ni sampana ko weesu ko dandana. Bilaay toppal tefes demal ba Yoof jantum gëneel nga suux na fa fa suux su weex sa jàmmalaay fa teenu leer ba mandinan. Bilaay dugalal meeru baay libaas du yax du xeet gu lay sonal càngaay lu jot ci kër sëriir ba leer ya jolli ñoo texe. Bilaay gande njoloor gi bëf ci Yoof xëtam wa dal ñu ràññi ko ñu far fañëg ngir rek dërëm ba taalibeem ya ñoo gëlëm. Bilaay jublul fa Màkka boo demee xiblam ba moo di Kaaba ga dëppoo na der bu ñuul di seet limaamu moo di Momodo. Bilaay fa xeeru Kaaba ga nga ñuul mbalaanu Kaaba ga nga ñuul ngir rek de Momodo nga ñuul ni aaji boo ci der bu ñuul. Allahumma salli ala Seydina Muhammadu salli wa sallim ya rabbi salli ala Muhammadu.